Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Ko gërëm kenn du moom. Bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy. Tey bu ñu demee ba mel nii nu mel, amaana sax ba àgg fii nu àgg laa mën a wax, ndax bu dee benn wala ñaari nit sax dimbali nañ leen ci Yàlla, moom moo tax. Moo nu fekk nu nekk ko xamut Yàlla, xamuñu suñu bopp, xamuñu sax àdduna. Mu xamal nu suñu bopp, xamal nu suñu boroom, xamal nu àdduna, te loolu lépp ci benn baat, muy baatu laa ilaha illallah. Nekk koo xam ne dafa nekk non seulement suñu cheikh al murabbi, mais nekk suñu référence ci pays bi, ndax dafa nekk koo xam ne daf noo wan ne laxasaay du lu ñuy tekki. Cheikh Souley dafa nekk koo xam ne Cheikh Moussa nekkatu fi saaxiratan, te ba léegi mi ngi jaayante ak Cheikh Moussa, jaaree ko ci njabootam yi. Cheikh Souley daf ne woon du étage mukk lu dul ne dafa étageal Cheikh Moussa. Cheikh Souley investir na ci kër Cheikh Moussa gi nga xam ne moo nekk Daaru, diggante Daaru ak Sokone, nga xam ne sas la woon ci ñoom. Billaahi wallaahi wa taalaahi, lu ëpp 30 million jëm ci 40. Te boobu këram boo fa duggee da nga naan xanaa du fii mooy kër gi nga xam ne kii moo investir fële loolu ci xaalis. Bi nga xamee ne jox nañu ndigal jamono ji ñu see ko tàmbali pour jéem koo yëkkatil këram, mooy bi nga xamee ne tabax na résidence bi ba yéegat yëkkati ko ba kuule ko ba noppi. Li tax ma ne mooy suma royukaay, moom jox nañ ko fi 4x4 boo xam ne maanaam cher na lool. Su ma ko doon xayma ci, xam naa dinañ ne sax du dëgg, waaye valeur bi 50 millions la. Ndax li tax ma am chiffre boobu mooy sama mu ne sama may sax mën naa ci nettali benn taarix bu gàtt. Xakk sa li tax ma am chiffre boobu mooy 4x4 boobu bi ñu ko xamee jox ne ko ko àddiya, lépp loo xam ne luxe la wala fonction la rek wala option boo xam ne dana nekk ci voiture de luxe, mi ngi ci boobu voiture, mi ngi ci boobu oto. Nee na saa yi ma waree oto bi, nee na oto bi di ma rukk, dinaa ma sa xol bii de da nga ne woon dara du ci nekk lu dul Yàlla, te ay mel na ni oto bi mi nga bëgg àgg ci sa xol bi. Mu jël oto boobu jaayante ko ak waa kër Cheikh Moussa, sëñ Mor Saxiir, jox ko ko àddiya. Oto boobu mu amoon yu sew yoo xam ne dañ ko ci doon defaraat. Man maa yoroon jamono jooju oto bi. Ci diir boobu nga xam ne ñu ngi defaraat yu sew yooyu ci oto bi, mécanicien bi ci boppam ne ma am na benn soxna soo xam ne mi ngi Ouest Foire, yor na comme seen oto bi teg teg, te ragal naa ne da koy jaay. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Dama lay wax li andi chiffre 50 millions bi. Ma woo ko tedd ki ne ko ah, oto bi mel nii de bi nga jaayante nii. Mu ne waaw. Mu ne ko am na ku koy jaay Ouest Foire. Mu ne ma ah, doo ko dem seeti ngoon, jox nañ la numéro bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma fexeel nga seeti ko ngoon. Lii nag daanaka mus ñu ko wax ci écran. Mu ne ma fexeel nga seeti ko ngoon. Man moom daf ne dafa am kéemtaan ci Cheikh Moussa, mooy madame Boudaay. Bis boobu man laa am kéemtaan ci moom. Ngoon gi bi ma jógee ci atelier mécanicien boobu, jublu siwu ma sama kër de, damaa jubali directement Ouest Foire. Ci yoon bi laataa ma départ, mu ne ma soo demee sax nee ko moom mu jaayante oto bi rek. Musta gis soxna si, xamu ko, man xaw ma soxna si. Bañ na ko ba numéro soxna si sax yoru ko, man maa yor numéro soxna si, ndax man la ko mécanicien bi jox. Mu ne ma soo demee nee ko mu jaayante oto bi rek ci Yàlla. Su ko jaayantee ci Yàlla rek, léppam dana baax. Ma toog ci kaddu gi, nangu ma dara loo xam ne dina dugg ci sama xel di ko jéem a dérouté. Ma toog ci kaddu googu rek, toog ci sañ-sañ boobu. Bi ma àggee ba Ouest Foire woo, parce que xaw ma fa, ma woote ci numéro bi, jot doomu ndaw si. Mu ne ma maa ngi ñëw jël si la. Mu taal benn otoom ñëw jël si ma. Bi ma jëlsee, ñu dem ba àgg. Bi ma dugg see ci kër gi ba yéeg ci kaw, fekk mère bi mi ngi toog ci si jaaraam yor kurus rek, dama ne aaya bi kon mat na, ndax ñun kurus mooy suñu daanaka symbole, ndax góor Yàlla moom mun na faa baalu ne ba mu des kurus. Ma duggee ba gis ko ak kurus gi mu toog, ma ziar ko, mu dalal ma, ma toog ci kaw. Mais ma tey maa ngi toog ci xaal bi ma sang ñaan teg rek, nangu ma ko wàcc. Ziar ko, jaajëfal ko, ne ko oto bi de lañ ñu waxoon, lañ ñu woo ne ñu da nga ci am, da nga fi am benn. Mu ne ma waa moom nga romb noonu ñu bâche ko ci buntu kër gi. Ma ne ko gis naa ko. Mu ne ma moom la, dañ koy jaay. Ma ne ko ah soxna si, man de ki ma yónni nag moom Cheikh Souleymane ñaan lañ koy wax, mooy sama sang te moo ma defar. Waaye def ne ma oto bii nga jaayante ko Ci Yàlla, su ko defee sa lépp dana fa jaaree baax. Soxna si xàkkataay ree, daf ko choqué nag, wax ji da koo choqué, daf ne ñii wax daf lañ may wax, xam naa mu xàkkataay ree. Waaye bi mu reetaanee ba pare, dafa revenir à la raison, daan ne ma: "Ah waaye man de oto bi utuma ci leen lu dut Yàlla, sàkkuma ci leen lu dut Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ndax gis nga ma nii, dama yoroon benn oto defoon ci choc, moo tax ñemeetuma oto yi. Oto bokkut ak oto bi mu defee choc sax, bokkut ak oto bi ba tey. Suñu borom da ko xaw a dénk nag tuuti saayir." Mu daan ne oto boobu dama cee defoon choc, ci laa ragal ba léegi wàllu oto yi, utuma ci lu dul Yàlla. Waaye comme que demee na noonu, ah kon amul problème. Léegi kon na xool moom lu mu teg ci loxo xale yi nga xam ne boobu ba léegi ñoo ngi ciy sonn di ko di wër nuñ ko jaayee. Na xool lu mu leen neexalee rek, après ngeen jël si oto bi. Nii sang ñaan dajale benn 1 million ci saa si, ñu teg ko ci loxoy doom ji, parce que doom ji ak xaritam yi ñoo doon ut nuñ doon jaayee oto bi. Fekk li ma avant mu yàlla def ne ma oto boo xam ne valeur 50 millions, boo taxawoon EMG léegi-léegi bëgg ko jënd, 50 millions lañ lay wax. Foofu la 50 millions bi jógee. Mu ne boo taxawoon EMG léegi-léegi, 50 millions lañ lay wax. Ngeen ne naa ko maye. Daal ne: "Ah waaye man de utuma ci leen lu dul Yàlla. Waaye comme que demee na noonu, léegi xool leen loo leen teg ci loxo xale yi rek, comme que ñoom boobu ba léegi ñoo ci sonn si di ko jaay, neexal leen leen dara rek, ngeen jël oto bi yóbbu." Ñu ut 1 million, maag sang ñaan su boobu ñoo ànd ba ci kër ndaw si, jox tout tànk yi 1 million bi. Oto boobu moom lay dawal nii jamono ji, mooy bi nuroog bu sëñ Mour Saxiir. Loolu tax ma ne suma idole la, suma référence la, parce que daf ñoo jàngal ne loo jaayante ci Yàlla, suñu borom dala koy delloo, te bu la koy delloo ko dala koy delloo ci ngëneel. Suñu borom yamul ci jox ko 4x4 boobu rek, waaye dafa continuer ci di ko jox ay oto, di ko jox ay oto, ba mu may ay mbokk taalibeem oto, ba mujj gi mu may di yor ay oto di may waa kër Cheikh Moussa yi. Waaw, loolu nag daf di loo xam ne lu ñu choqué woon la ci moom. Waaw, loo xam ne lu ñu yéemoon la ci moom, maanaam daanaka jàngale la, kéemtaan la bu wér. Daf ñu wan ne lépp loo xam ne sax na ci soxol bi, tabaski ko. Tabaski ko, boo déggee wax ko mooy Ismaïla dafa saxoon ci xolub Ibrahima ba looloo andi tabaski. Suñu borom dafa fiir, bëggul di bokk ak dara ci xol bi. Keneen ku dugg sa biir xol bëgg cee fees noo xam ne suñu borom moo ko ci waroon feesee rek, suñu borom danaa la génneel loolu, tëral, dala koy ñàkkloo. Bi nga xamee ne Ismaïla dem na ba nga xam ne commencé na saf ci xolub Ibrahima, te Ibrahima mag la woon, maam am ko ci màgget te doon ko xaar lu yàgg, moo tax suñu borom ne ko na ko tabaskee. Li tax ma ne Ismaïla nag, dans le commun des gens Ismaïla la ñu xam, parce que ñii dañ naan Isaac, ñii naan Ismaïla, mais donc faaw ñu wax rek ne benn ci doomam yi la. Waaw, benn ci doomam yi la. Léegi nag loolu nga xam ne tey ji moom la Ibrahima def, moom la Cheikh Souleymane Niane def ci oto bi. Oto bi dafa commencé woon toog ci xol bi, mu génnee ko, tabaskee ko, jébal ko Yàlla. Waaw, wépp xaarif tamit ci wàllu woowu la ñu war a toog. Nañ jël suñu xol bi jeexal ci suñu borom ba mu jeex tàkk. Xol bi mooy faj lépp. Xakka saa di leen béggee, di leen jaajëfal, di leen tiitaroo, di leen wax ne sang ñaan lim ñuy faral di wax rek, Cheikh Moussa de bi mu koy andi ci ñoom, pays bi tollu woon fii, waaye nee na góor Yàlla yi yóbbu nañ ko foo xam ne fi mu toll nii Cheikh Moussa bu ñëwaatoon dana bég lool ci jaam ñi. Waaye kon nag dañ leen di jaajëfal bu baax, te fexe ñu nit ñi nga xam ne ñoo ko jëlee ci ñoom, ñoom Cheikh Souleymane Niane, ñoom Cheikh Moussa Touré, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Cheikh Moussa Diagne, ñoom Cheikh Mbaye Seck, mbooleem cheikh yi nga xam ne ay jàmbaar lañu woon yoo xam ne ñoo daroon Cheikh Moussa, fi ñu leen fekk ñoom ñu yóbbu fa pays ba bañ jëlee ko ci ñoom, ngala ñun nañ fexe takk laxasaay yóbbu ko fu gën a kawe foofu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.